Kontaan rek ndax final bi moom, incha Allah, yàlla nañ ko gañe rek. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, yàlla nañ ko gañe ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la ñuy ñaan daal. 3-0 lañ bëgg, 3-0 incha Allah, te Yàlla noo ko def sax dañuy jël coupe bi. Ñun ñëpp a mobilisé wu, ñun jaaykatu marché yi, grossiste yi, ñun ñëpp a mobilisé wu rek Sénégal, pour Sénégal gagné rek, te incha Allah dañuy gagné.
Non, vraiment, c'est un sentiment de joie, vraiment, vraiment. Instant yi nii, li ma gis mooy nañu dóor rek si kàttanu sunu Borom, Sénégal gagné, dëkk bi neex quoi.
Tey ñu ne quelques heures moo des si sifflet bi, bu ñu àggee ba ci terrain bi, lan ngay xaar ci gaynde?
Dem ba jeex rek, bu fa de bakkan ba lay des sax mu des fa. Instant yi nii moom bu fa amatul sax calcul, nañu am li ñu def yëpp def ci dóor mu dóor mu jóge fi, incha Allah, bu neexee kii may ci kàttanu sunu Borom.
Bu ñu demoon ci score tey, ñaata nga yaakaar ne lay score bi?
Deux, Sénégal day dóor incha Allah, bu neexee kii may 2-0, waaw, bu neexee kii may.
Kontaan ci entraîneur bi, kontaan ci joueurs yi, ah, kontaan ci client yi. Ah, xam nga rek jàmm bi moom lépp léppay neex, te xam naa instant doon moom xam ne ñëpp Sénégal ñëpp xam naa jàmm am na. Ah, tool instant yi ñoom ñëpp a kontaan, instant moom coupe bi la solo, coupe bi rek.
Tey mu ñu ne ay waxtu moo des pour ñu dugg ci terrain bi. Tey lan ngay xaar ci gaynde yi?
Instant dem def fulla ak fayda rek, def la ñu bu ñu xasee ba la gaynde nga rek, war nga def jëfu gaynde quoi. Instant yi moom ndam la ñu soxla, xoolal ay final de, ndam la kese la ñuy war a toll nii. Wax dëgg Yàlla moom ñun ñuy jaay ak ñuy jënd yëpp a jéem, ndax tey bu ñu amoon ndam suñ jaay day gën a neex quoi, ñuy jënd dañuy gën a sawar, moo tax quoi, moo tax instant ndam rek moo ñu jik quoi.
Tey bu ñu doon dem score, ñaata nga yaakaar ni moom
Instant toll nii fi toll moom score moom 2 wala 2-1 wala 1-0, 2 2 2-1 wala 1-0.
Bëgg Sénégal jël ndam rek waaye indi ko waaw, ñu feete ko waaw.
Tey Sénégal dem ñaari yoon final.
Waaw.
Muy benn édition bee passé ak bi. Tey yëg-yëg bi lan la?
Non, tey daal moom yëg-yëg mooy ñu jël coupe bi andi ko, mooy loolu daal, yaa ma gën a xam, feete ko waaw.
Léegi ñu dugg ci terrain yi, arbitre bi sifflé.
Waaw.
Tey lan ngay xaar ci Lions yi?
Non, dañuy kii Sadio dugal, mooy lool. Dugal deuxième but, troisième but, match bi 3-0 lañ bëgg. 3-0 waaw. Loolu lañ soxla waaw.
Daal final bi mooy bu baax.
Non, bii moom dañ koy jël incha Allah, day ñëw incha Allah waaw.
Macha Allah, ñun ñëpp a kontaan, Sénégal gépp kontaan nañ waaw, di am kontaan bu baax. Dañoo nekk si boulot bi nag moo tax, mais xam naa dañuy mujjee wàcce rek parce que ñëppay supporter quoi, dem sol maillot ànd ak Sénégalais yi bëgg comme ñëpp.
Tey lan ngay xaar gaynde yi ci biir terrain bi?
Comme d'habitude rek, ñun ñooy meilleure équipe en Afrique, loolu moom ñëpp xam nañ ko, tout le monde le sait. Sénégal moo fi moom dem dóor aca bégee aja waajal coupe du monde bi nag.
Score bi tey ñaata?
Score bi yàlla nañ dóor 1 ba lum ba fu mu yem ba 10 rek baax na.
Patal ba mu jeex.
Waaw, ñoo ngi koy yaakaar ci Sadio Mané nag, mu won Salah ne ko man maay sa papa waaw. Aja kontaan naa ci yéen ba coupe du monde bi buñ demee final ngeen ñëwaat fekkaat ma ma yor sama 4x4 bu baax nag.